Géejawaay nag laay waxal ci combat bi, parce que kenn ku ne xam na ne Prince mi balaa 18 heures dina tëj stade bi. Bu dee seen digganteeg Lac de Guiers nag, li ma waxoon ci contre Ada Fass laay waxaat, parce que yaakaar naa ne ñun mbëri suñu ay wax ci lañ leen di dimbalee. Te yaakaar naa ne bu fekkee ne victoire bu dul victoire u dem depuis 25 décembre 2004 ba mu takkee ngemb moom ak Mansour Diop ba tey, moom Lac de Guiers 2 mi ngi leen koy andil. Yaakaar naa ne mbër bépp bu mas a sonal mbëru Géejawaay, bu Lac de Guiers numéro 2 ñëwee daf koy dal di daan. Te dañuy gis ay kombaam dina jënd ay billets ci li mu man ci cachet, waaye li nga xamante bi ni mooy ñenn ci supporters yi, combat bi war nañ cee ñëw fay ci ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2 bor. Autorité aussi tamit yi nekk biir Géejawaay dañ koy teel a wax, parce que nekk na combat boo xam ne combat bu am importance la ci carrière am. Lu ngeen ko gën a mën a jàppale ci wàllu mobilisation doyul, parce que bu fekkee ne bëreeg daan li nga xamante bi ni doolee koy may ak fit ak jom mi ngi koy def. Kon nag yaakaar naa ne combat bi ñëw leen ko ngeen defal ko soutien bu baax a baax. Bu dee ci Prince mii nag, relève la biir Pikine, te xalaat nañ ëllëg mu nekk roi des arènes, xalaat nañ ëllëg ñi gën a tëj ci làmb ji mu nekk ko, parce que yaakaar naa nee na bu ko waa Pikine jàppalee 2 ans mu andi leen roi des arènes. Kon nag xale la boo xamante bi ni buy génn ay moyen boppam lay génn teg ko ci taabal ci pour jënd ci ay billets. Loolu nag dafa war a jeex, parce que nag Pikine bari na autorité, bari na ay homme d'affaires yoo xamante bi nii buñ jàppalee Prince li war ci moom ñu def ko, jàppale ko mu tukki, jàppale ko mu génn biir Pikine, am benn foo xamante bi ni mën na fay dalloo ba làmb ji ñëw toll ni Balla Gaye toll, toll ni Tapha Tine toll. Yaakaar naa ne lépp lu leen naqari woon biir Pikine mën na leen ko andil. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jaajëfal. Jërë ngeen.
Jaajëf Modou Anta, macha Allah, affaire bi rafet na trop. Léegi tam ba tey rek dañuy continuer parce que suñu confrère Fadel Dakar Buzz moom tamit mu ngi fi taxaw. Ndeye Mbacke kaay, Fadel kaay, acca ñu continuer ba tey rek.
Jërëjëf mbooloo bi, maa ngi nuyu ñëpp di féliciter Baye ci affiche bi nga xam ne képp ku dund làmb rek yaakaar naa ne tey am nga mbégte moo xam ne tey di nga ko fanaanoo. Ñu lay ci féliciter di ñaan liñ ci yaakaar yàlla nañ ci am lu kawe sa njot. Bokk nga ci promoteur yi gën a yaru, gën a joxe cër, doo dégg bu ko wax lu ñaaw te du déborder, te ku bàyyi xel presse bi nga. Ñuy ñaan daal yaakaar bi yàlla mottali ko ci barke Yonent bi. Beneen bi des na mooy di féliciter ñaari mbër yi, ndax bokk nañ ñaari mbër yi gën a yaru ci làmb ji. Boo nee Lac de Guiers ñu ne mbër mu yaru, Prince yaroom kenn dootu ko naatable. À door de làmb sax doo gis Prince, bu dul làmb doo ko gis. Mi ngi ci ruqam toog jàpp njàmburam def li war a def ba jouru làmb ba ci biir géew doo gis Prince def benn débordement boo xam ne bokkul ak li ñuy xaar ci moom. Maam ñaari question nag, Lac de Guiers, yaa ngi bëri xale bu la jeme, yaa ngi bëri xale boo xam ne yaakaar naa ni ku dégg nii muy waxee di xiiroo xam ni lu mu gëm lay wax. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel maanaam rage bi Prince di dégager jëmale ko ci yow pour jour yi lan nga war a ñëwee yow?
Waaw, noonu la, c'est normal, parce que xam nga la moo tax da di xale, il faut mu dégager rage boobu noonu. Mais boobu du Lac de Guiers 2 de. Sànq ba léegi maa ngi leen koy wax, nangoo leen ma déglu, nañ jël lépp jox ko. Mais buñ duggee ci biir géew gi maay diriger incha Allah.
Yow yaay diriger.
Maa moom lépp.
Gis nañ ni Prince mbër bés ta dox ci kanam, yow nga ne yaa koy diriger.
Yow yaa gën a xam ndam bi géej waay lay ñëw ci kattanu yàlla.
Yaay diriger Prince.
Incha Allah ndam bi géej waay lay ñëw, lépp maa koy def.
Prince, ñu ngi lay féliciter, wax naa ko sànq, bokk nga ci xale yi gën a yaru ci làmb. En dehors de làmb kenn du la gis ci benn détail, yaa ngi sa ruq di liggéey, jàpp sa njàmbur, xale nga. Tey jii nga dégg Lac de Guiers li mu wax, nga xam ne bari na lu mu daan ñëw ci làmb dañuy xaar gis Lac de Guiers taxaw. Tey Lac de Guiers am audace ne dafay diriger Prince. Yow miy xale gën a féete ndaw, am loo dégg waa Pikine, boo déggee wax ji lan lay def ci yow? Parce que dina du la xaar, day ñëw.
Waaw, Lac de Guiers moom champion la, ndaanaan la, dañ ko koy nangul. Waaw, mais xam nañ ne loolu mu def, loolu mu wax nii, bu arbitre bi bu nekk pare na ne Prince pare nga, dina rëcc lu mu doon waxee loolu.
Ah bon? Est-ce que pare ngeen pay wax ci kanam gor yi, kenn ku nekk la nga wax soo ko deful ñu dagg sa xaalis? Lac de Guiers, pare nga pour boo dirigé wu ñu dagg sa xaalis?
Maa mos a wax loo xam defuma ko.
Non, léeg-léeg Lac de Guiers nga séntu fetal muy ni fit, ndax pare nga tey jour si bu fekkee dirigé woo ci kaw Prince ñu dagg sa xaalis?
Non, Yow boo doon dem guerre, benn arme nga yóbbu.
Non, ban arme? Parce que actuellement benn arme la ñu jàpp mooy diriger.
Li ma la wax dégg nga ko wala déggoo ko?
Non, man deew ma guerre.
Non, dama ne li ma la wax léegi léegi, kàddu bi ma ko wax moom dégg nga ko yow.
Non, xam nga dama laaj nga ne ma damay diriger.
Dama ne la bésu làmba ji, ci kàttanu Yàlla may def lépp.
Yaay diriger.
Dama ne la may def lépp.
Yaay def lépp.
Lépp.
Prince, li Lac de Guiers wax dégg nga, doo ko xaar ndax pare nga yow tam. Su Lac de Guiers ñëwul nga ñëw, boo ñëwul ñu dagg sa xaalis.
Fadal, li ma wax nii du samay wax, indien yi ma ko yóbbante. Yaa ngi dégg, bu arbitre di wàccee loxoom, ma dox si kawam, def ko lu ma koy def, romb ko.
Jërëjëf. Bi ci des nag mooy di ñaan sponsor yi gën a accompagner Baye, parce que li ma wax rek, bis la boo xam ne képp ku am looy jaay, yaakaar naa ne soo ko fa wanee di nga ci am li nga bëgg, ndax bis la boo xam ne Prince su langee ginnaaw raay ñëw, Lac de Guiers jóge Géejawaay ñëw, bis boobu lu ci waay jaay mu jar. Beneen bi des mooy côté Lac de Guiers laay waxaat, àll bu ne la fa dem ñuul moo fa dem ñàkk. Géejawaay nañu génn jàppale ko, jëndal ko ay bologu billet, accompagner ko ci bis bi, te xam ne Lac de Guiers seen nawle la. Prince moom waxu billet dootu ko wax. Li may wax mooy autorité yi nekk biir ginnaaw raay, su fekkee am na lu ñu yëg, xam na ni doomu ginnaaw raay mooy génn di def ay propre moyen, ay juróom ak ay ñaar dërëm ak ay dërëmam di génn. Bu dee ay autorité ñi ngi biir ginnaaw raay, combat Prince bi, te xam ne àll bu dee la fa dem ñuul moo fa dem ñàkk. Abdour, maa ngi lay nuyu, jërëjëf Baye, yàlla na nga ci am ndam, jërëjëf.
Fadel, wàllu billet yi moom ci Géejawaay, man dama ci woo Alaaji Malick Gakou. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que Lac de Guiers mi, Géejawaay ku xewle xeebalu la dara. Bërki dem bi GFC di football ci stade bu bees bi xam ni monsieur le maire Ahmed Aïdara moo ko defaraat. Dafa ñu invité mbër yëpp Géejawaay, dëkk Géejawaay, ba gis ngeen image bi fan yële passé. Man la ko délégué woon na ma naa ko wool mbëru Géejawaay. Man ma woo ñëpp, woo naa Balla Gaye, woo Lac de Guiers, Alioune Seye 2, fils de Balla, Sa Thiès, Ndiaga Doole, ñi fa nekk ñëpp, mais moom kenn jiituwu ko fi.
Ndeysaan.
Ku mel noonu nag, soo amee bés bu toll nii, jëm ci bés, ku ci mel ni Père Diaw war na jug xar tànk tubéyam, ànd ak Lac de Guiers, ànd ak Malick Gakou, Ahmed Aïdara ak autorités yi nekk Géejawaay yëpp, surtout Mohamed Dieng 1xBet, ñu accompagner ko, jàppale ko. Loolu ma wax ci Lac de Guiers, moom lay wax ci Prince. Prince, su AS Pikine xewlee, da ngay gis tam mu sol t-shirt am dem stade supporter leen.
Effectivement.
Kon ku ci mel ni président Modou Fall, ñoom Famara jaar ci loxo Pape Sarr ak ñoom Mor Talla Pikine, ñoom ñëpp dañu war a xar seen tànk bay gën a renforcer Prince pour mu nekk champion. Kon loolu ñaari équipe yooyu ñoo war a jël porte drapeau yi, ànd ak boobe mooy président fans club bu Guédiawaye football club, pour ñu accompagner leen, jàppale leen ba mu baax a baax. Loolu moom vraiment moom maa ngi leen ci woo ñoom ñëpp, surtout waa xBet, ku ci mel ni Papis, xam ne Pikine la dëkk, dëkk Guédiawaye, boole ñoom ñaari gox yooyu te ñoom ñaari mbërëmay daje, kon war nañ la gën a mën a accompagner, jàppale leen ci wàllu boobu.
Jërëjëf. Lu jëm ci côté Prince moom, xam naa ni li ko warloog promoteur bi dana ko def, ndax ñii ma gis gorloon yoo xam ne kenn amu ci 100 000, waaye lépp lu ñu yor su Prince soxlaa ñu jox leen ko. Muy autorité yi nekk ginnaaw raay, ñoom jàppale Prince te xam ne àll bu ne la fa dem ñuul moo fa dem ñàkk, jàppale wuñ ko ëpp Prince doole ci biir ginnaaw raay. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, rafet na trop, rafet na trop. Waaw, Ndeye Mbacke, kaay rek, parce que comme mbir mi moom kii la te jigéen mënu cee ñàkk. Acca, question bi, ñaari mbër yaa ngoo.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Baye Ndiaye, di nuyu sama DG Abou Ndour, di ko ziar bu baax a baax. Sama première question nag, Lac de Guiers numéro ko jagleel. Lac de Guiers numéro 2, ñu gis sa combat ak Prince mu yàgg yoon lool, ku ne dox na combat bi mu tëw a am. May laaj Lac de Guiers, combat bi défi bi lan la? Xaalis bu bari la wala freiner carrière booy bii la? Combat bi jël bi nga ko jël, ndax gars yi nee nañ xaalis bu bari moo tax nga jël Prince, xaalis bu bari la wala défi bi pour daan freiner carrière Prince lan la?
Waaw, ñaar yëpp la, mais booy xool ci biir li ko ëmb yëpp, sama digganteeg moom du palmarès moo ñu boole. Qu'on se dit la vérité, ah. Yaa ngi dégg, am naa xoolu may ko sens parce que taxaw ne Lac de Guiers laa bëgg a bëreel. Yaa ngi dégg, waxtaan naa ak promoteur bi, juboo nañ, après la vie continue. Mais daal li ci mën tam rek, ci kàttanu Yàlla, ndam rek lañ ci gis.
Sans plus tarder, sama deuxième question, yaakaar naa ne 100 % nag bu ñu koy wax ci Guédiawaye la commencé, ndax ci combat bi mën nañ xaar 100 % bi dajaloo waat, ñu gis Lac de Guiers, Sa Thiès ak mbër yi war a am combat yépp entraîné ndoo.
Waaw, xam nga ne boo nee Géejawaay moom jeex na, Géejawaay moom lépp la ëmb. Pour 100 % moom, 100 % ba léegi mu ngi fi tax fu mu taxaw foofu la taxaw ba léegi. Waaw, te lépp loo gis waxtaan doo xuma jaanaka, loolu ñun la suñu biir ba dañ ci toog waxtaan ci, mais du lu may taxaw wax ko fii. Mais Géejawaay daal, Yàlla na Yàlla def jàmm foofu.
Merci beaucoup. Sama prochaine question, Prince laa koy jagleel, doomu Pikine bi. Yaakaar naa ne nag jox la Lac de Guiers, ñëpp nee nañ lu yomb la, mais tubaab bi dafa nekk quand ramasser devient facile, c'est de se rabaisser qui devient difficile.
Ndax ñi neexal la ba jox la Lac de Guiers na mu yomb si yow, est-ce que daan ko dina doon lu yomb si yow? Merci beaucoup.
Waaw, lu ma wax yëpp dëgg la, làmb la rek, mais wóolu naa ñu ne sama ginnaaw. Di santaat sama ménagère Assise bu baax a baax. Waaw, jàppale na ma bu baax. Di sant tamit mag yi nekk sama ginnaaw bu baax, ku si mel ne ñoom Kabi, sama mag Papi Ndiago. Waaw, di sant ñeneen ñu ne si ginnaaw gi yëpp, maa leen sant ku si nekk.
Macha Allah, yaakaar naa ne am na solo parce que jataay bi moom tëj ko ci leen jëm. Abou Ndour, da nga am question?
Dama am, waaw, dama bëgg a sërëxal ay question ñaari.
Waaye man ta ñàkk, acca, yow yaay doyen bi, acca demal. Abou Ndour Alburax.
Mu ngeen may ma ma bokk ci xew bi rek tuuti, question yi tuuti. Dafa am une question pour Lac 2, une autre pour Prince. Mais laataa loolu, Lac 2 dafa wax sànq lu am solo à mon avis. Nee na palmarès boolewu leen. Xam nga Baye Ndiaye yàgg na tëgg ay combat, mais bii combat nag moom c'est un combat inédit vraiment à plusieurs tours. Li tax man ne c'est un combat inédit mooy, c'est-à-dire que boole bi ñu leen boole ñoom ñaar, c'était pas évident du tout. Xam nga boo xoolee bu ñu defee état des lieux entre Prince et Lac 2, c'est déjà 30 combats. Prince, Lac 2, 30 combats, 21 combats pour Lac 2 contre 9 pour Prince, ça fait 30 combats. C'est 250 kilogrammes sur un rayon de 1 mètre. C'est 2 mètres 500, 2 mètres et demi sur un cercle dont le rayon est de 1 mètre. Boo xoolee victoire u Lac 2 yi, ça fait deux fois le nombre de victoires de Prince, 16 contre 8. 16 victoires pour Lac 2 contre 8 victoires pour Prince. 2004 2025, ça te fait 21 ans de carrière pour Lac de Guiers 2. 21 combats en 21 ans, en moyenne un combat par an. Xale bi ñëw daa 2022, en 3 ans il te fait 9 combats. 9 combats en 9 ans, ça te fait 3 combats en moyenne par an. Boo leen xoolee seen capacité, seen indice de performance ñoom ñaar, Lac 2 est à 88% de réussite contre 76% de réussite pour Prince. Boo leen boolee ñoom ñaar à eux deux, ça fait un indice de performance de 82%. Prince ki ngay bëreel moom moo bëree deux fois ak Modou Lo, bëree deux fois ak Eumeu Sène. Ki ngay bëreel moo def lu kenn deful, mooy boole ñaari Yékini yi daan leen, Yékini Senior ak Yaxya Jóob Yékini. Te kenn ku ci nekk ba muy daan moo nekkoon sa première défaite. Kii ngay bëreel moo boole Yaxya Jóob Yékini ak Tapha Gueye, nga xam ne histoire lamb mënatoo ko wax te doo ko tudd. Kii ngay bëreel, c'est le seul VIP boo xam ne verdict làmb yëpp am na ko, mooy victoire, mooy nul, mooy défaite, mooy sans verdict. 9 août de 2008 la amoon sans verdict contre Baboy, mooy bi muy bëri te ba Baboy daanu ji jël loxo bi teg ko suuf, ñu ne ko sans verdict la. Il a raison de dire que palmarès boolewu leen, c'est vrai, mais est-ce que li leen boole ëppul palmarès? Est-ce que ba Lac 2 bi ngay bëreel xam nga ko? Est-ce que jàng nga ko, Prince?
Waaw, Père Abou Ndour, dégg nañ bu baax lu nga wax. Waaw, comme lu ma waxoon rek, damaa nekk si ay loxo, nekk xale bu ndaw, ñu préparé ma nu ñu may war a préparé sa combat tamit ak lu ñuy indi. Kon wóolu nañ leen si lépp, te man mii mbër bi tamit gëm naa luñ ma entraîné, xam naa lu ne si man. Lac de Guiers champion la, ndaanaan la, am na carrière boo xam ne mbër yëpp bëgg nañ ko am. Waaw, mais na xam ne combat la am rek.
Beneen bi mooy bi ba ko laajee ne ko le puncheur du Diwalo bi ñu la doon wooy ay temps, lan moo tax yow bëri xeex bi nga doon xeex da nga koo baax? Mu ne mbër yi ñoom ñooy teg xel léegi, ñu muy bëreel ñoo teg xel. Ce qu'il entend par teg xel mooy kenn ñemeetu la jàkkaarloo ak Lac 2 bëri ak moom am Jóob indil Njaay. Ndax on peut s'attendre à ce que le 14 juin am Jóob indil Njaay ci terrain bi?
Waaw, du ko fa xaar de, du ko fa xaar de, du fa xaar sama coup. Loolu laa lay wax nii, du ko fa xaar de.
Ma jeexal, ngeen baal ma, ci Lac de Guiers 2. Lac de Guiers 2, indien bi ngay bëreel, xale bu ndaw ba ngay bëreek Yaxya Jóob Yékini, ba ngay bëreek Tapha Gueye, da nga leen ne carrément dama leen maanaam doole yemul, da nga leen di daan. Loolu moo soon sa ngëm-ngëm ba nga ñëwee, loolu Yàlla la may. Ndax xam nga ne fa nga toll woon ba ngay bëreek Yaxya Jóob Yékini ak Tapha Gueye, ndax jàpp nga ne fa la Prince toll bi ni muy bëreek yow?
Waaw Abou, maa ngi lay ziar baax a baax. Abou, man damay liggéey de, Liggéey, damay liggéey dëgg. Man du ma kaf, kafuma, foowuma, réew ma. Dama bëgg ñoom moom mu xam ko. Man kafuma, foowuma de, damay liggéey liggéey yu metti. Te su ma la xee combat bi fonk naa ko, barki Serigne Babacar Sy, fonk naa ko trop. Waaw, mais nag lépp nag mu ngi suñu loxo borom. Waaw, nañ bàyyi ba bés ba la 14, li mu wax yëpp dina ko yàbbiwaat ndànk, incha Allah. Waaw, nañ bàyyi noonu nag, leneen ci des nag moom nañ xaar ba bés ba rek.
Macha Allah, yaakaar naa ne kon.